أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barke Borom Tuuba. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu si waat ak yéen ci seen waxtaan bi ñu leen baaxoo di leen ko defalal, di ko jukkee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke di Garabu Tuuba ci xaaj bu njëkk bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan waxtaanu 136. Ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Mbay Sey. Bi mooy sunu fukkeelu waxtaan ak juróom. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. Bëgg lu baax dëgg, ku ko def fu lu baax am mën a am rekk dana ko neex. Bëgg sa bopp nag, boo ko defee di nga bëgg lu baax, waaye sa bopp rekk nga ko yéene. Siiw na. Kon jaam bi wala murit bi, liy tegtale ni bëgg na lu baax mooy mbokkum jullitam mu def lu baax da cay bég, mu neex ko. Kon day mel ni ki bëgg lu baax foo ko fekk set na ci ayib bi iñaan. Ki bëgg boppam nag day mel ni setagul ci ayib bi, waaye nag daa mel ni ci bëgg sa bopp ci la ñuy tàmbalee. Loolu nag li ko waral mooy doyadi doomu aadama ak matadi gi. Wallahu taala alam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik moo ko nettali, Buxaari ak Muslim soloo ko. Mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Yonent bi salaa salaam nee na benn kenn ci yéen du gëm ak gëmum du mat lu dul ni lim bëggal boppam moom la bëggal mbokkam. Rawaahu Buxaari wal Muslim. Kon jullit bi war na góorgóorlu ci yéene bépp mbokkum jullitam lépp lu ko suñu borom defal ci teraanga wala lépp lu baax lu mu def mu yéene ko ko. Loolu ci la di amee ak gëm Yàlla dëgg, ndax lépp loo gis nit am ko wala mu man ko ci kàttan suñu boroom ak am am suñu boroom ca la ko amee. Kon dafay mel ni soo ko ko añaanee rek, suñu boroom wet dogalub suñu boroom nga weddi. Kon moo tax liy wane ak gëm dëgg tey matal ak gëm dëgg mooy fépp foo gis lu baax rek mu neex la. Yàlla nañu Yàlla defal tawféexi, setal suñu xol ba lépp loo xam ne gis nañ suñu mbokkum jullit wala doomu aadama rek am ko, ñu yéene ko ko, te suñu boroom defal ñu set bën mucc ci iñaan ak tawati xol ci daraje Sëriñ Tuuba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.